Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Ñoo amati mbégte ñëwaat fii ci clinique xalif, le xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow. Alors biñ leen filmalee nag ndogu bi, laaj ñi fi nekk ñëpp, soxna Anta, kon léegi ndogu jot nag. Oto bale ñu ngeen di seen mooy oto le xalif général, muy jibbi le roi médecine traditionnelle, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Ba léegi nag ma di ànd ci commentaire yi ak sama collègue di soxna Anta. Kon sécurité bi moom ngeen seen ñu gis naa adjoint sécurité di Diop mi ngi def signe gars yi pour ñu mën a préparer, mën a egsi, macha Allah. Kon sëriñ bi moom la ñuy séenale, moom la ñuy préparer pour mu egsi. Ñu di ci ànd nag ak caméraman bu mag boobu, kooku mooy sëñ Kara. Ah, moom laa àndal. Waxoon naa leen ko sànq, tey di juma mubarak, di 8 fan ci weerum avril atum 2022. Ñuy am mbégte saa su ne nekk ci Cambérène 1, terrain jamono, en face plage bi, ci clinique le khalife général, l'empereur, le bourreau des dëmm, le khalife des khalifes, le roi médecine traditionnelle du monde, le phénomène de l'univers, the king of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah. Oto baa ngi ñëw, oto baa ngi ñëw, macha Allah. Waaw, oto baa ngi noonu commencé di ñëw, macha Allah. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Waaw, tey nag fii dafa am embouteillage. Ma ne ko tey moom fii dafa am embouteillage. Waaw, tey fii dafa am embouteillage. Waaw, sëriñ bi mu ngeen di seen noonu muy door a ñëw ci image yi noonu. Ñuy seen la sécurité, ñi ngi seen Amadou, di seen champion Konaté. Kon soxna Anta, ni ñu amee habitude di ko def bés bu ne, kilifa gi ñu doon xaar ñëw na, Alaaji Thierno Moule Sow, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Mu ngeen di gis ci image yi nii, macha Allah, soxna Anta.
Moustapha, dëgg la, comme ni nga ko Moustapha, comme ni nga ko waxee, bu waxtu bi jotee rek.
Ca kaw. Acca, waaw, sëriñ baa ngi noonu, macha Allah.
Moustapha, comme ni nga ko waxee, bu waxtu bi jotee nag, Alaaji Thierno Moule Sow dafay bàyyi yitteem yëpp nga xamante ne ni mu ngi ci, daal di ñëw fi nga xamante ne ni mooy clinique bi pour mën leen jàppale ci dogu bi. Moom nag du lekk, du dogu tànk ñi nga xamante ne ni mooy askan bi ak ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci diwaanu Cambérène ak li ko wër dogu wuñu ba pare. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow.
Fi lañ waroon dogoo di café gi, xool, macha Allah, vérifier, xool ndax lépp yem na. Lii lépp nag, xam ngeen ni sëriñ bi lu mu laal moo gën lu mu laalul, di Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah. Ñi ngi amati mbégte di ànd ak moom saa su ne sur la TMS TV. Ngeen gis sécurité bi, macha Allah, ñoo ko war noonu. Soxna Anta, gis nga sëriñ bi, macha Allah.
Waa sëriñ bi, chaque jour acte yi muy posé, da ngay gis woyofam ak fonk doomu aadama bi nga xamante ni à chaque fois moo ngi koy wane. Bu heure bi di waaj a jot, moom dafay ñëw daal di bàyyi ba nit ñëpp ndogu ba pare, mu soog a ndogu. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Ci loolu rek.
Ci loolu lañ ko xamee. Kon soxna Anta, ñu soxna Anta, kon gis ngeen, waaw, sëriñ bi mooy waaj a ñëw noonu. Xam ngeen nag heure ndogu léegi mu jot. Kon ma ne ko xam ngeen ni heure ndogu, macha Allah, léegi mu jot. Sëriñ bi ginnaaw bi mu xoolee ci suuf, vérifier ci suuf nag, dañuy dem ci kaw daal di mottali liggéey bi, daal di xool liggéey bi fan la toll. Muy saa su ne ñuy affecté di ànd ak yéen sur la TMS TV. Ngeen dégg mooy le khalife général, mooy sëtu Soundiata Keita ni ma Tengala de Sogolo. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow, moom ngeen di seen ci image yi noonu. Soxna Anta, sëriñ bi mooy door a egsi noonu, macha Allah. Gis ngeen nag léppam njàngale la. Gis nga jàllaabe bi, macha Allah, ci shahru Ramadan.
Tey nag jour boo xam ne jour c'est spécial parce que ci àjjuma la ñu nekk. Te xam ngeen ni àjjuma nag moom la ñuy wax juma mubarak.
Juma mubarak.
Waaw, kon ñuy ànd ak yéen ba léegi sur la TMS TV ak l'arrivée du khalife général, l'empereur, le phénomène de l'univers, Alaaji Thierno Moule Sow mooy door a egsi noonu, macha Allah. Ngeen di seen noonu ci image yi noonu, macha Allah.
Ngeen yegsi.
Waaw, ngeen gis comme d'habitude ah.
Ah.
Noonu gars yi
Moom nag bu yegsi rek nga xam ne mule mule yëpp dañ koy daal di teexu, teexoo ko niñ ci teexoo bu Daal di la ilaha illallah bi yegsi na.
Macha Allah. Bëgg naa ñu ah. Thierno Moule moo waral lii. Thierno Moule moo waral lii. Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii? Lay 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 la, kan moo waral lii?
Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay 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 la, Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
Ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah Allah.
La ilaha illallah.
Lay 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 la, Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay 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 la, Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lay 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 la, Kan moo waral lii?
Moo waral lii. Tàccu leen sëriñ bi bu baax a wax. Bëgg laa dee neex na, xam laa dee neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee. Bëgg laa dee neex na, xam laa dee neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee. Bëgg laa dee neex na, xam laa dee neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yee. Bëgg laa dee neex na, xam laa dee neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yi. Bëgg laa dee neex na. Macha Allah, kooku mooy le phénomène de l'univers, mooy l'empereur, mooy le bourreau des dëmm, mooy le khalife des khalifes, mooy le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king. Mooy sëriñ bi nga xam ni saa bu sa bët xonqee, foo mën a ne ci àdduna, boo ko wooyee mu wuyu si la ci saase. Kooku mooy sëtu Sunjata Kayta, mooy sëtu Sogolo, mooy sogu Nima Tengala. Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Ngeen tàccul ma sëriñ bu baax a baax a baax a baax. Kon soxna Anta, soxna Anta, waaw, demal ci suuf. Kon ba léegi yéen a ngi suivre en direct sur la TMS TV. Ngeen seen mbooloo mi, macha Allah, ñi ngi noonu di wàcc, di wàccee ndogu li.
Gis nga de, ak modeste, ak modeste bi.
ànd ak ànd ak seen sëriñ. Gis ngeen modeste bi.
sëriñ bi Mooy yore, moo yore affaire
Gis ngeen sëriñ bi, OFT bi, modeste bi, macha Allah.
Bokk ci ñi nga xam ni ñooy wàcce ndogu li. Defe naa ni lii nag ab njàngale la.
Ah, démb moo doon séddale ndogu bi, Moustapha.
Waaw, ma ne loolu ab njàngale la pour sëriñ yi ak population. Macha Allah. Kon Anta, ba léegi ñi ngi sur la TMS TV. Macha Allah.
Ci
xam ngeen ni nag lii njàngale.
Te dama lay wax ne koo xamante ne nii talul ndogu, laataa muy ndogu fokk ñëpp ndog.
Soxna Anta.
Dam tey la sixième jour bi, ba tey sonnuwul, tàyyiwul. Heure bu ndogu jotee day ñëw, waaye du yemul sax ci superviser, waaye day dem ba séddale, parce que bu sañoon ñëpp dogu, ku sañoon ñëpp lekk. Donc modeste boobu ak leçon yi muy jox, képp ku ko jege, képp ku ko gis, képp ku ko takk, da ngay xam ne lii wàlliwu rek moo ko mën, lii ku dul wàlliwu mënu ko, Moustapha.
Waaw, lii de, soxna Anta, lii ci le xalif général, ci moom rek nga koy gisee. Léppam, wax naa ko sànq, njàngale la. Léppam njàngale la. Ma ne ko sëriñ bi léppam njàngale la, léppam Yàlla la ak yonent bi, macha Allah. Kooku mooy Thierno Moule Sow. Ndeysaan. Kara, yaa ngi may dégg. Kooku mooy Thierno Moule Sow, accompagné de sa sécurité, ndeysaan. Sécurité bi ñoo ko dar noonu, soxna Anta. Kon nga gis sëriñ bi, macha Allah, bokk ci ñi doon wàccee mbir mi. Kon nga xam ne lii lépp OFTM la. Waaw, adduna nag lay njàngal saa su ne, di leen njàngal ci joxe ndogu, di leen jàngal ci def social, di leen jàngal également ci nu ñuy solo, di leen jàngal également ci nit ak nit nan la ñu war a amee seen comporté, mais di jàngale également nan la sëriñ yi war a moderniser médecine traditionnelle du monde. Te defe naa ni bi mu ñëwee nag la révolutionné lii nga xam ni moom la ñuy wax médecine traditionnelle. Ah, xam nga ni ci ay jamono sëriñ yi daanu ñoon def nii de, waaye moom bi mu ñëwee la moderniser affaire bi. Tey bu ñuy filmer sëriñ, Yàlla ak moom la. Mais également tey su sëriñ yi demee bay am yenn comportement yi, defe naa ni kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow, soxna.
Moustapha, moom chaque jour ak leçon yi am solo yi muy joxe, ndax démb daal dinay jóge fi nga xamante ne ni mooy armeer yi, te ba mu fa demee ak la nga xamante ne ni def na ko. Xam nga nit ki nga xamante ne nii, dama ne ñi ko bëgg juumuñu, taalibe yi juumuñu, ndax taalibe yi boo leen laajee ñu ne Yàlla ak yonent bi moo tax ñu topp ko, te chaque jour mu lay wane ne kii Yàlla moo ko yónni. Le fait que muy dem si armeer yi dafay fàttali suñu borom ne existence su Yàlla moo nekk foofu. Dafay wane ni moom Yàlla rek a ko ñor, muy dem di xool ñi nga xamante ne ni wàññeeku nañu. Gannaaw loolu nag du lekk, du naan, du def dara tant que ñi nga xamante ni nit ñi defuñu ko ba pare. Donc je dis que leçon li ma ko tuddee rek, c'est l'instituteur du ciel, Alaaji Thierno Moule Sow, Moustapha.
Waaw, kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziaraat, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte saa su ne di ànd ak yow sur la TMS TV. Ñu mel ni nag Alaaji Thierno Moule Sow léppam njàngale la, parce que gis nañ ni bés bu ne yaa ngi ñëw taxaw ànd ak équipe bi. Ah, taxawuloo sax, waaye da ngay ñëw jàpp ci mbir mi ànd ak ñoom. Kon Thierno Moule Sow moom mën nañ jàpp ni léppam ab njàngale la.
Waaw, jërëjëf. Alhamdulilahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan à travers TMS TV, di nuyu adduna bi yëpp, macha Allah, di baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Yàlla nañ Yàlla boole baal, ñu fekkee ko ay déwéni déwén. Di am kontante lool ci koor gi. Vraiment mbir maa ngi avancé, liggéey baa ngi dox, taalibe yi ñoo ngi ci waar bi, macha Allah. Dañuy ñëw heure vraiment préparer mburu yi, togg soos yi, segg café yi, vraiment préparer bisaab yeeg yëpp, ndox yi sedd yeeg yëpp. Loolu vraiment ñoo ngi ci waar bi. Saa su ne nag damay ñëw gën leen ñaax rek, gën leen a soññ pour ñu bañ a am tardement, mais ñoo ngi ci waar bi. Di sant rek Moustapha, lépp njàngale la rek, lépp dañuy def rek pour jàngale, pour njàngale la, macha Allah. Di la nuyu bu baax, di nuyu Anta, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers TMS TV, di nuyu chef de sécurité champion Konaté, macha Allah. Xam nga ne démb ak tey yëpp repos la, waaye moo ngi ñëw vraiment di barkeelu sax ngoon day ñëw barkeelu ci liggéey bi. Di nuyu Amadou aussi, garde rapproché, di nuyu lieutenant Diop, macha Allah, Alseyni Sila Moule, ñoom ñëpp ñoo ngi ci waar gi. Bu ñu limee dañuy jub. Soxna Xadi Mbuub, taalibe yi ñoo ngi ñëw nii laa ko buggee. Waaw, taalibe rek, taalibe moom ndigal lay doxee. Kon nag kontaan nañ bu baax a baax vraiment, macha Allah. Gaa yaa ngi chargé oto yi, ñaari oto waxoon naa leen ren ñaari oto laay def pour ñu yóbbu ci jàkka yi, yóbbu ci jumaa yi.
Yóbbu ci hôpital yi pour ñu barkeelu, macha Allah. Defe naa Diop moom moo géré loolu, ñoo ngi chargé oto yi. Kontaante ak mbégte rek laa am, macha Allah, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ bi, man dafa am lu ma seetlu, parce que dama gis ne sa taalibe yi juumuñu, ndax ñoom ñëpp ku ñu ne lu tax nga tànn Alaaji Thierno Moule Sow, dañ naan Yàlla ak yonent bi la. Te chaque jour acte yi ngay posé dafay firndeel ñoom li tax ñuy daal di lay taamu.
Waaw, jërëjëf soxna Anta. Yàlla ak yonente bi rek moo fi ne, ndax Yàlla moom moo fi ne. Ba fa dara newul woon fii, Yàlla rek moo fi ne. Ba mu fi defee dara aussi, moom rek moo fi ne. Moo tax damaa jël suma bopp jébbal lépp Yàlla ak yonente bi. Moom laay liggéeyal, moom laay liggéeyal. Taalibe yi tamit ci loolu lañ ma gisee, ci loolu lañ ma fekkee. Ñu xam ne kii sëriñ bi Yàlla ak yonente rek moo ko ñor. Ñoom it ñu bëggee ma loolu ngir Yàlla ak yonente bi, ànd ak man di liggéey ak man ngir Yàlla ak yonente bi, ndax Yàlla moo fi ne, keneen nekku fi. Gis ngeen Firxawna, Firxawna Yàlla daf ko mayoon, macha Allah, mu dem ba rëy gis boppam. Iblis tamit kazalika noonu. Yàlla rek moo fi ne. Aduna du neex ba ma kawel sama bopp, aduna du neex ba ma rëyal lépp, dama koy jël delloo ko suñu Borom, nekk jaam bu tuuti, jaam bu gën a xeebu ci jaam ñi, macha Allah, di li fas yéene liggéeyal suñu Borom. Loolu laa bëgg de, liggéeyal suñu Borom. Dama bëgg a liggéeyal suñu Borom, loolu laa bëgg. Yéene boobu mooy sama yéene, di sant Yàlla rek, di julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa ne chargé nañ oto yi. Diop moom moo jiite convoi bi. Oto, gis ngeen oto TMS TV bi moo nekk noonu, ak suma oto bi, oto bu xonk bi, macha Allah. Xam ngeen taalibe yi, barki Dembo Ndiaye la ñu ma jëndal Jeep Grand Cherokee bi. Moo tax gis nga bii ni Matar moo ngi noonu ak Diop, ñoo ngi ànd dem sarwe ci jàkka yeeg jumaa yi pour nit ñi mën a ndogu daal, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf. Kooku mooy le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ni wax na ko fi. Léppam nag Yàlla la ak yonent bi. Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV, di télé bi nga xam ni moo feeñal lépp lu nëbbu, ak le khalife général, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the king wala the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Ah, mooy nag il est unique. Xam nga mooy sëriñ bi nga xam ni saa boo jàqee foo mën a nekk ci àdduna, boo ko wooyee mu wuyu si la ci saase. Waaw waaw, kooku mooy kan? Kooku mooy soxna le phénomène de l'univers. Kooku mooy kan? Kooku mooy l'empereur. Kooku mooy kan? Kooku mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Gis nga ba léegi même ci organisation bi, mi ngi yemul ci sëriñ bi, yemul ci superviser, mais mi ngi replacer nit ñi, di leen wax ñu ñëw toog, macha Allah, di organiser. Kon defe naa ni loolu aussi nekk na lu am solo.
Ah, démb moom moo doon servi, waaye tey wàcc li nga xamante ne ni moo nekkoon ci kaw, muy ndogu yi, moom bokk na ci ñi ko doon yëkkati di ko wàccee fii. Donc da ngay wane ne moom modestie bi c'est incommensurable, amul limite, day dem géej la rek. Ay te à chaque fois ak leçon bu bees bi muy joxe, à chaque fois ak acte yi nga xamante ne ni daf koy joxe, yu xamante ne ni nit bu ko gis xam ne kii ku fonk doomu aadama la, ku wekk nit la, Moustapha.
Ku doomu aadama la, ku fekk nit ñi la. Kon Kara, ñu avancé ba léegi rek, topp le khalife général. Moo ngi noonu, sëriñ bi mooy dox noonu, macha Allah. Ngeen seen champion Konaté, ah, Amadou Aliou, ñu ngi noonu, macha Allah. Le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow. Alors ñu jël kii rek, borom
Borom Mbuur.
Alors Ki nga xam ni léppam Yàlla la ak yonent bi, ki nga xam ne àdduna yëpp ñoo ko sopp di ko bëggee.
Waaw, man nag tey laa.
Ah, sëriñ baa ngi nii ñëw na. Lan nga ñu mën a wax ci sa sëriñ?
Xanaa di kontaan bu baax si moom, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam, ndax sama tànk yi da doon metti, sama yëpp a doon metti, te depuis jinne bi wax ma ne ma kii faj Aminta du yow, kii moo koy faj, damaa topp Thierno, bàyyi ma ko benn yoon. Ñëw naa unité 19, sottiwul, mais taxul ma bàyyi ko de. Vidéo yi lu bari la faj ci man. Bi sama doom ji naanee si ndox mi unité 19 yi, Mama Diouf, ci la gëj a daanu crise ba tey. Pa Modou doxul woon 2 at, ci la doxee. Man sama biir bi comme ay xeer la defoon, comme ay gambo. Nee naa tey bu may ñibbi nag du ma fi bàyyi ndox. Waaw, tey damay ñibbi, dinaa yóbbu si ndox mi incha Allah. Xaar nag laylatul xadr bi ci kàttanu Yàlla, bëgg naa ñëw ndax damaa yor ay xale yu ndaw te sama jëkkër mooy loolu, ñemewul Thierno. Waaw, lépp daal feeñ na daal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal Prince nag. Nee naa sama doom yi, Yàlla na ngeen duggalante ak njabootu Thierno ba doon ay taalibe Prince ci kàttanu Yàlla, ndax lu nit looy def rek da nga ciy jiital sa njaboot, te dëggu nag te gëm. Dara indiwu ma fi lu dul gëm, bëgg bëgg moom fi indi ak gëm.
Tey bu du woon ak njaboot, barki Seydina Mouhamed, bët bu seen ma ñëw Ndakaaru, mais njaboot moo tax mënu maa tëj sama kër di ñëw. Njaboot di sew moo ma teree ñëw, billaay wallaay. Fii su ma sañoon du ma fi jóg, te bu ma dëkkoon chaque jour ma ñëw.
Jërëjëf, kontaan nañ soxna Khady Mboup. Alors ñi ngi amati mbégte di ànd ak yow sur la TMS TV. Jëmm ju sell ji di Alaaji Thierno Moule Sow, gis nga ko bi mu ñëwee, saa su ne léppam njàngale la. Bu ñëwee day ànd ak équipe bi, waaye yemul foofu, di jàppale nit ñi nekk ci organisation bi également. Xam nga ni kii moom léppam adunaam, léppam njàngale la. Loo ñu mën a wax ci sëriñ bi?
Man kay sëriñ bi damaa jeex si moom takk, ndax barki démb, démb la damaa ñëw bi ñuy servir, bu ma la waxee ni cafetière ba mu fees moo tuuru sama kaw, du ay caaxaan. Xale bu góor bee ma ko tuur. Bi ma ko tuuree fekk damaa sol t-shirt sëñ bi. Mais gis nga sama yaram, sama feen yi tàng na, mais sama yëre yëpp gis nga dafa xaw a nilonge, am na yoo xam ne dafa lemu, te ba tey sama laram yaram laalu ko, barke Seydina Mohamed. Gis nga maa ngi démb la, gis nga fi mu nekk nii, sama doom bu góor bi nekk Finlande dafa ñëw 3 heures du matin, ñu jëli tisbaar rek ma takk samay bagage, ma ne ko maa ngi dem kër Thierno Moule. Mu ne yaay 4 ans ngi ni gisoo ma, doo ma dimbale li laay war a sul ma toog. Ma ne ko déedéet, neewoon naa leen yéen Thierno Moule Sow ma leen gënal. Mu ne ma doo ma toggal, billaay walaay taalaax ma nga ca kër ga. Mu ne ma doo ma toggal mbaxalu Saalum. Ma ne ko xaara bu subaa su ma xëyee toggal la ko ba ko fi. Ma ne tànk maa ngi koy man damay dem, barke yonent bi ma nga sa kër ga, ma wàcc ko fa ñëw. Man du ma Thierno Moule Sow yemale ma ko leen aw maay caaxaan, barke yonent bi, billaahi walaay taala, barke Seydina Muhammad. Ma
Boo ko woowee mu faj la. Boo jaaxlee guddi, boo ragalee, boo taalee vidéo yi am jàmm. Sa bopp su dee métti, boo ko raayee mu wér. Du waa jaabi sama doom dana am doom, sage-femme woo ma ne ma su matuwul ñaari nit matu nañ dem, su mat su dimbalewul boppam ñun dinañ dem nga fay 100 000 clinique. Barke alxuraanu karim, ñetti Thierno Moule Sow laa def ak Fatiha, barke alxuraanu karim mu am doom bu góor ci duwaa jaabi yi passé. Te bi ma ñëwee saafara bi dama ko see jox ma naan, parce que moom kese moom ma tax gënoon a tax a daw ñëw fi ci duwaa jaabi. May ñëw comme dof, yéen ñëpp gis ngeen ma, indiw ma dara. Waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi fi yaayam nag bañ koy teeru maak ko ay teeruy teeru.
Jaratu Mariama Kamara.
Waaw, bëgg naa nag programme bu mu am ma fekkee ko. Nee naa la man Thierno bi muy tuubal chrétien bi maa ngi taxaw yaayam di ko gërëm, maa ngi koy seetaan vidéo live direct, du benn fan du ñaari fan. Waaw, muy tuubal chrétien bi yor ay taalibe ñëpp niroo la ay yére. Vidéo boobu dama koy seetaan ak xale bi papam jóge woon jawbe, mu ne ko yóbbul ko garab gi dina wér, barke alxuraan. Keroog kooku ba muy ñëw indiwul dara, bootal na nit doom ne ko jaaral fi nga jaaraatoon ñaata la tànk xel saafara jox ko mu dem, seetaan naa ko. Kon ba ma la dalee seetaan du tey, mais li doyen di wax rek, doyen nee na jot ci Thierno heure bu ko Yàlla tuddee di nga ko jot. Nee na jege ko taxul nga jot ko, ñëw ba ci moom taxul nga jot ko, fanaan këram taxul nga jot ko, mais heure bu ko Yàlla dogalee di nga ko jot. Yàlla dogal boobu nag man moom laay sàkku di ko raam, di ñaan Yàlla mu am ci kàttanu Yàlla, barke Seydina Muhammad. Li may wax ne ba amul Yàlla bu ma yegg Mbuur.
Lu waral lii Thierno Moule?
Moo waral lii, kan moo waral lii? Lay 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 la, kan moo waral lii? Thierno Moule moo waral lii. Kan moo waral lii? Thierno Moule moo waral lii. Kan moo waral lii?
Thierno Moule
moo waral lii. Kan moo waral lii? Suñu sëriñ moo waral lii. Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Suñu sëriñ
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Suñu sëriñ moo waral lii.
Kan moo waral lii? Bayu Peres moo waral lii. Kan moo waral lii? Bayu Peres moo waral lii. Kan moo waral lii? Seri Madame Sow moo waral lii. Kan moo waral lii? Seri Laye Kan moo waral lii?
moo waral lii. Thierno Moule moo waral lii. Macha Allah, tàccu leen ma sëriñ bi bu baax a baax. Waaw, acca ñëwal. Kon ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV. Kii nag defe naa ni mooy borom Kër Massar. Macha Allah, ñuy am mbégte di jël taalibe yi ngeen dégg ñuy def ay témoignage yu am solo. Kon xam ngeen ni sëriñ bi léppam ay kéemtaan la. Kon soxna si, yaa ngi en direct sur la TMS TV. Youssou nga ñëwee nii mu jàkkaarloog sëriñ bi, macha Allah.
Maa ngi nuyu.
Waaw, jëmm jaa ngi nii taxaw sëriñ bi.
Sama xalifa, sama wasila Thierno Moule Sow, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Tey suma jinne bi daf ma ne santal sa sëriñ bu baax, ndax heure bii mu ngi la waroon fekk nga toog si chaise roulante. Billaay wallaay taalaay, heure bii mu ngi ma waroon fekk ma toog si chaise roulante, ma mënal sama bopp dara. Mu ne ma boo jullee bu yeboo nga ñaanal sëriñ bi bu baax. Ma ne ko ci laa dëkk, ci laa dëkk. Heure bi waroon na fekk kenn waxatu ko. Maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, di ko ñaanal sutura gu sax dàkk, di ko bàyyi rabbi samaawaati war ar bi.
Thierno Moule Sow dama koy raamal, di ko sukkal, di ko raamal ba ici repose, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér bu baax a baax. Mënuma wax ci moom parce que fi ma jëlee moo sori, fi mu jëlee sama waa kër moo sori. Heure bi kenn waxatu ko ba tey, heure bi kenn waxatu ko. Jërëjëf Seydi Sow, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér bu baax.
Ah, li mu wax foor na. Nee na bu dul woon sëriñ bi, kon heure bi ci chaise roulante la koy fekk. Kon nag waaw, kon defe naa ni damaa bëgg ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax, ndax ay kéemtaanam yemul Sénégal, mais partout dans le monde. Kii mooy Alaaji Thierno Moule Sow, sëriñ bi.
Waaw, macha Allah.
Di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Moustapha, di kontaan bu baax ci taalibe yi. Vraiment heure ndogu bi xam naa léegi mu jot. Soxna Xadi Mbuub lu muy wax rek laay ñëw intervenir. Comme nu mu ko waxee noonu la ma ko wooyee, wax ma ko vraiment, wax ko ñëpp dégg ko. Mu ne ma comme doomam yi rek, xam nga xamuñu, ñenn ñi dañu am ay rab ak yooyu, saa su ne su buggee ñëw fii ñuy indi ay complications yooyu. Mu ne leen ceer sëriñ bi moo ma leen gënal. Kon xam nga ne ta moom ragalu lu muy wax. Li ñuy wax ragala, maanaam ragala féewte day xañe wërsëg. Ma ne waxuma la cafetière café de, gaz sax bu explosé woon du tàq ci kawam. Te barki Dembo Ndiaye, barki Dembo Ndiaye, defe naa ne sa compteur bi tàqoon na foofu, mais daf maa bëgg vraiment, bëgg ma dëggu ba pare, bëgg na bëgg ma dëggu vraiment, respecté ma ba pare dëggu nag, ndax bëgg bi dëggu bi mooy lépp. Vraiment ma jaral ko lu ne calculel ak doom nu mu neexee nga toog nga ne sama sëriñ moo ma gënal yéen samay doom. Moom moo ko fi njëkk a wax de, moom mooy première seul ki ko fi wax. Ma ne la waa yow bu waaye bu doon bomb sax bu kalaate woon du explosé, bomb bu kalaate woon du explosé ci kawam. Ndax man boo ma gëmee, bëgg ma, ànd ak man te Yàlla tax, danaa nekk sa kanam, nekk sa ginnaaw, macha Allah. Te wax na ko njabootam yi, saa yu ñu amee problème daf may woo ay 5 heures du matin la may message. Et saa yu may message da fekk maa ngi toog di def ay ñaan, mu envoyé ma vocal, jàmbat ma, wax ma njabootam yi nii ak nii, ma ñaanal leen si saa si, wallahi mu nekk bal. Kon nag gëm, waaw, mu nekk bal. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, nee naa ko bu mu ragal dara, moom ak taalibe yi bëgg nañ ma, sopp nañ ma. Marème Faye Sall, gis ngeen lu mu wax fii, code bi loolu la: bëgg, gëm, dëggu, loolu kese la. Boo ko continuer da ngay dem, mais boo wàññee sëriñ bi rocc, sëriñ bi débranché, damay de waaw, mun naa la yëkkati ba ci kaw, jékki-jékki rocciwaat yëpp, fay lamp yi ba mu fay. Ndax man sama baatin man maa ko yor, mun naa la jox lu ma lay jox, nga dem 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 ci kaw a kaw, nga jékki-jékki fuuy wala wane lu nekkul dëgg, ma toog fi ma toog man bloqué lépp, lépp laay bloqué ba pare nag ma bàyyi la ci biir nag di la seetaan. Kon nag dëggu rek moo am solo. Loolu laa wax ajaratu Mariama Kamara barki dem, ma ne ko gis nga soxna Xadi Mbuub moo ngi nii, moom mi wax na ne ay man maa ko gënal ay doomam sax. Ma ne ko nag ragala féewte day xañe wërsëg. Gis ngeen barki démbul dafa aalu ci kaw, yëkkati sama loxo mu wax, parce que teranga bi ma koy defar, macha Allah, amul benn doom bu ma koy defaral. Kii daf koo bëgg, wax naa ko ko, nee naa ko taalibe yëpp dañ laa bëgg, waaye bu ma meree ñëpp dañuy mer bloqué de. Waaye léegi nañ débloqué, c'est débloqué, ah, mais c'est noonu la, waaw, c'est débloqué.
Déglul sëñ bi, dama lay wax, man damaa xëy, xoolal, damaa xëy ubbi sama, xam nga dama bloqué woon Adja Mariama Camara, ma xëy gis mu débloqué boppam. Ma ne Alfousseynou, ma ñëw ci ngoon, ma ne ko Alfousseynou, man tiit naa de. Ma ne ko lala, ma ne ko man de li ma bloqué woon débloqué na boppam. Barke Seydina Muhammad. Mu ne loolu da nga koy wax sëñ bi ba pare, dañ koo débloqué ba pare. Adja Mariama Camara dugg ci sama statut, ma ne ko lii jinne yee ko def, barke yonent bi, billahi walaay taala. Ma ne ko nag du ma ko laal, du ma ko jege, il faut ma wax sëñ bi ba pare ma laal.
Bëgg laa de neex na, xam laa de neex na. Thierno Moule Sow yaay borom jinne yi.
C'est normal, bu ma meree taalibe yi mer. Juumoon na, defoon na erreur, macha Allah, rectifié na erreur bi, ndax benn wala kaana moo ko bëggoon yàqal, macha Allah. Léegi taalibe yëpp meroon nañ, mais léegi c'est ok. Waaw, taalibe yëpp vraiment, macha Allah, comprendre nañ ko. Moom xam na léegi, ndax barki Dembo Ndiaye waa ji woowaat na ko bëggaat, waaye doful, xam na nu muy waxee ak moom, yeewu na ku c'est important ba waa ji bëggaat na dooraat beneen deal, mais moom léegi comprendre na.
Loolu la. Kon nag ñu joxe ndogu bi, ñu bañ a jël temps.
Ok, kon xam naa daañu jël siwaat ci kanam, ñu joxe ndogu bi, macha Allah. Waaw.
Vidéo boobu biñ ko tegee, man damaa fanaanee jooy ba bët set.
Mule mule yaa
Man day fàtte vidéo boobu, damaa fanaanee jooy ba bët set, nelaw ma ba bët set.
Daañu ci jël si ci kanam.
Waaw.
Comme heure ndogu bi joxe jot na, kon Youssou, heure ndogu bi jot na.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.